Alquran tudd ko fenn. Laylatul qadar su fekkoon Yàlla waxut ngëneelam ci alquran, kenn du ko xam te kenn du ko jàpp muy dara. Moo tax Yàlla feeñal ngëneelam. Laylatul mawlidi nag, lu nit gëmm gëmm, su ci Yàlla noppee it nga xam ne guddi gi Yàlla tànn wàcce ci yërmaane ju réy jooju matale àddina yépp, googu guddi daal guddi gu gën la. Mooy li yaaram di wax ne naka lay wéde ci xel soo xamee ne bëccëg soxla nay tegtal, bëccëg soxlawut tegtal. Moo tax guddig laylatul mawlidi alquran jekkiwut di ko bidal, te guddig laylatul qadar ñu wax nga nelam moom suñ ko waxuloon kenn du ko xam. Waaye dëgg-dëgg guddig laylatul mawlidi moo gën guddig laylatul qadar ak li muy foor yëpp.
Ñu ngi lay gërëm ci loolu, wante des na ci benn laaj jotee ci benn masala boobule, ndaxte wax nañu ne itam guddi la gu nga xam ne gile unzila fihi alquran, ndax nuzulul quran boobule itam indil na ko beneen ngëneel bu tax mu mën a gétti laylatul mawlid.
Guddig laylatul qadar ci lañ wàcce alquran, waane alquran su yonent judduwuloon du wàcc. Ki tax ñu wàcce alquran moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Doon naa wax ak benn kilifa ca Makka ne ko ñun fañ bàyyeekoo ca biti réew di dugg géej wala avion, suñ seetoon waxi fuqaaw yi sax danañ wax ne ñun am nañ ngant ci mën a bañ a aji Makka, waaye sopp yonent bi moo ñu indi. Mu ne bul wax loolu, sopp yonent bi, sopp néegab Yàlla bi moo gën a màgg yonent bi. Ma ne ko néegu Yàlla bi fi la nekkoon, ñu def ci ay xërëm, di fi jaamuy xërëm, di fi mooy Yàlla, te kenn faju ko ba yonent ñëwee la loolu dañ. Ki tax néegu Yàlla bi màgg ba ñëpp di ko màggal, ñu dàq fi xërëm yi fi nekkoon ak yu bon yi ñu fi daa def, ñun kooko ñu tax a jóg. Ba tey alquran guddi gi mu wàccee genn guddi melut ni moom, waaye guddi gi nga xam ne su amuloon guddi gi alquran wàcce du am, ndax alquran du wàcc. Ba tey rek guddi googu am na nga ne li ci yonent bi rek. Yaari yëf daal suñ xëccooyee, ku féetewoo yonent bi rek dal di fàpp sa morom. Mi ngi mel ni ki suuf ak asamaan doon nañ xëccoo, ku ci ne ne moo gën morom. Asamaan ne moo gën suuf ndax moom kenn du mooy Yàlla ci moom, te suuf dañuy mooy Yàlla ci moom, te topp Yàlla yi ñuy topp ci suuf yëpp dañ ko luñ ci nangu dañ koy yóbbu asamaan. Suuf ne ko gënuloo ma. Asamaan dafa jëkk a wax ne moo gën suuf ndax taw.